Ñu wax par exemple, quand on parle, yaa ngi wax, yaa ngi dégg ñu naan ay Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck par exemple. Mais pendant Wally Seck, dañ ne CENTIF moo ko cité. Rapport CENTIF boobu moo cité Ahmed Dieng.
Mohamed Dieng, waaw.
Ana Ahmed Dieng?
Nekku fi.
Wally Seck nekku fi. Wally Seck mi ngi Dubaï.
Waaw, mais Wally, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi Babacar Touré Kewoulo joxe, mu ngi jóge na Dubaï, mu ngi France et que fii ak 48 heures dinañ ko entendre foofu ci dikk.
Mais
Et que nee na sax ay avocat am joxe nañ seen accord que ni Wally su ñëwee dina dem wuy ji.
Xam nga lu tax Wally di wuy ji? Parce que dañ ko interpellé pour mu ñëw. Procureur moo ko defal kii pour mu ñëw. Dañ ko woo, en fait dañ ko convoqué, dañ ko jox convocation, notifié ko. Bu fekkee bon information yi ma dégg, lu tax Ahmed Dieng defuñu ko notifié ko ay convocation pour mu ñëw? Dégg nga ko beneen bu ñu notifié nañu Ahmed Dieng convocation? Déggoo ko de. Te pourtant bu Wally wër na àdduna de. Est-ce que dégg nga bu baax li may expliqué?
Loo bëgg wax foofu?
Parce que dañ ne Wally, mais Wally nekku fi. Te pourtant malgré ñàkk fi nekkam yëpp, dañ ko notifié convocation. Vrai ou faux? Waaw, léegi lu tax Ahmed Dieng mënuñu ko notifié comme moom cité nañ ko ci CENTIF? Waaw, Farba Ngom, est-ce que xam ne rapport CENTIF moom moo ko cité? Waaw, ok, Mbagnick Diop dañ ko may liberté provisoire, lu tax mënuñu ko may Farba Ngom? Est-ce que gis nga affaire bi nu mu demee? Li mooy justice.
Da nga jàpp ne deux poids deux mesures.
Mais loolu moo fi nekkoon depuis Ablaye Wade, depuis Senghor, ne ñëw fi nekk fi depuis Macky Sall di ñëw ba tey. Mais loolu lañ doon xeex ñun, loolu lañ doon xeex. Loolu moo tax justice boo ko libéré wulee, risque yi ci nekk ak danger bi, loolu moo grave. Parce que Penda mën na nekk sa nit, xam nga, ngay xool nu may régler Penda ba affaire bi oyof ci moom. Mais kee comme du sama nit, xaaral ma, c'est que nit moo mel noonu. Loolu c'est humain, c'est des choses yoo xam ne yow doo ko tey. Moo tax may la mënuñu régler problème mu Sénégal ci justice ci lii. Ku ñu fi interpellé tey, lu ñu privilège yu kenn am rek, keneen ki am na problème bi, te pourtant même cas lay nekk.
Rapport CENTIF moom, lu ci bëri li ñuy constaté mooy ñoom bu ñu la cité ci rapport, boo ñëwee Mandat de dépôt direct.
dañ lay interpellé. Directement, waaw. Léegi Amady Dieng lu muy xaar? Benn, c'est-à-dire dama bëgg rek maanaam le non respect.
Te Ahmed Dieng ñu koy xaar boobu ba tey tamit bëri na de.
Lu xam nga man dama le non respect des engagements, le non respect des engagements laa la wax. Maanaam ñàkk respecté li tax ñun ñu doon xeex pour dindi ay fonds politiques, lu tax ñu doon xeex pour justice bi indépendante, di ñafe pour ay réformes am, lii la. Parce que mooy li nga xam ne mooy li fa chaîne la quoi, li muy yàq day bari, te lii war a leer te du leer day bari. Est-ce que comprendre nga ma expliquer? Parce que xam nga Sénégal ni muy demee. Li moo tax ñu ko doon xeex. Mais yow mënoon ak yow réglé woo problème bi ba pare, après ñëw ne yow da ngay ñëw pour rek yow ci kaw nga war a régler, réglé woo ci kaw, yow nga ñëw di lijjanti ci suuf. Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Donc justice, man mënuma gëm ni Sénégal amul justice, amul justice. Képp ku fi nekk fii da ngay def lu la neex rek. Juge ils sont pas indépendants.
Amadou Sall bi ñu ciy dégg tamit depuis lors, ñu ne moom également dafa bañ ñëw ci justice.
Xam nga Amadou Sall dañ ne enrichissement la mooy comme.
Parce que depuis le cas Farba ñu ngi koy dégg ci li nga
CENTIF moo ko cité encore. Waaw, ba ci affaire Wally bi sax ñu ngi koy dégg.
Oui.
Mais loolu laa keroog la fa passé, loolu laa doon expliquer rek, moom laay répété waat à chaque fois. Mais fonds politique, yow mënoon da nga votel ba nga votel Macky Sall, nattal ko fonds politique 8 milliards, ne ko yaa ko moom, caisse noire, ne ko yow bu la neexee nga taal ko, sotti pétrole taal. Macky Sall jël 2 wala 4 milliards jox Amadou Sall. Yow da nga am milliard, Amadou Sall di sa doom di am jafe-jafe, sa doom doo am milliard mu dem di nekk gardien. Nañu waxante dëgg, da nga koy jox mu liggéey, investir. Waaw, léegi nga jox Amadou Sall, Amadou Sall jël def ay business am, dem xool xaritam, ibbi entreprise am, jël kooku jox kii jox kee. Léegi CENTIF ne kii dañu bëgg mu leer blanchiment bi, xaalis boobu su ne leen sama papa moo ma ko may, loo si wax? Kon kuy xeex fonds politique ngay njëkk a dindi.
Mais mu ñëw sax au moins mu ne papa mag ko.
Non, mais xam nga muy ñëw, li muy def moom moo ko xam. Loolu man maa ko wax ñëwal ba bul ñëw. Mais bu fekkee ni yi fi leerul, ñi war a àtteel maanaam ñoom moomuñu seen bopp, comme li fi nekkoon moo fi nekkaat. Mais su ma ñëwee man, est-ce que dinañ ma déglu? Ndax comme Ousmane, comme Pastef ñooy xool nit ñi bët ak bët nii, ñu leen xool, ñu lay xool, ñuy weddi li ñu waxoon démb, di def lu ñu dindi woon démb, di dëggal li ñu xeexoon démb.
Comme lan?
Ah, yow fonds politique li ñu ci wax yëpp, mais yow fonds politique da bu ma tegalee El Malick Ndiaye li mu waxoon.
Waaw, yow man Karim, vidéo boobu gis naa fan yi moom ku nekk di ko partage.
Mais parce que moo ko waxoon, te raison wu fonds politique bi daf ko waxoon, dafa ne fonds politique li tax munul mu ñu war ko dindi, caisse noire mooy tax politique yi, politiciens yi di def ay deal di teg, parce que dañuy jël xaalis bi, kenn du ko mën a justifier. Mais kon nañ dindi CENTIF. Mooy kon CENTIF kii bu mel ni CENTIF amatul sens.
Ah, CENTIF mi rek depuis 2004 su ma juumul.
Mais xam nga lu du maanaam, c'est-à-dire Bi mu nekkee ba 2004 ba tey, ndax gisoo ci ni politiciens dañ ci nekk di régler seen propre compte? Parce que tey en réalité ci Tahirou Sarr la xaalis li ñu toppee Farba jaar de. Tey Trésor ñoo fay Tahirou Sarr, Tahirou Sarr moo defal transaction, moo kii moo defal transaction Farba pour léegi ñu ne Farba xaalis bi nii pour mu justifier ko. Waa léegi waa Trésor na ak Tahirou Sarr.
Moo tax bi ma invité dem Omar Faye, mu ne ba ci kaaw oto yi bu ñu koy topp, mu ne Aliou Sall am na ay kilifa ci réew mi ñu mu jaay oto, ay ministres yu mu jaay oto, ay borom tenue yu mu jaay oto, kon bu ñu topp nañ toppandoo ñëpp.
Mais c'est-à-dire moom laa lay expliquer quoi. Au fait, en réalité mooy dama bëgg li ma bëgg Sénégalais yi comprendre ko penn ñu leeral ko mu jeex. Mooy politiciens yi ñoo bëggul problème bi réglé wu. Parce que problème bi ku bëgg mu réglé wu da yaa ngi koy réglé ci yow d'abord, yow nga jub. Te ni ngay jubee mooy nga dindi fonds politique, libérer justice bi, respecter institution yi, def institution yu forte ba nga xam ni kenn du am benn xaalis bu ñu dul justifier, fu mu jaar day leer. Te loolu mi ngi commencé ci dindi fonds politique, wax dëgg yàlla. Waa léegi so Jomaay amul benn Sonko Faye, Sonko mu ndaw moom, Sonko mu ndaw moom noonu. Jomaay amul fonds politique moom 11 milliards, su yëkkatee 3 milliards jox ko Sonko Faye, Sonko Faye mu ndaw jël dem uti ay xaritam, dem gérer ibi ay entreprise am dox. Bu ñu ko laajee mu ne sama papa moom ko jox. Lu ci nit man foofu CENTIF la mooy rôle CENTIF foofu? CENTIF lu mu ci mën léegi nag?
Waaw, mais loolu même su amee tamit après dina am ay loo xamante ni peut-être dina am traçabilité.
Traçabilité yi lan?
Justifié.
Lan moo koy justifier? Dañ ne la fonds politique bi ket mais yow.
Parce que ba ci Wally sax moom bu mu génnee wax moom dañu moo daw otom boobu mat at ak lu teg mu jël ko jaay ko ki nga xamante ni moo di Aliou Sall.
Boo bëggee dégg-dëgg, Wally Seck xamul sax lu ñu koy dee. Ñu ne convocation bu parquet yi nii, wala ñu woo la, wala parquet bi woo la, wala ñu woo la soxlal ku ci taxaw di wax da nga am fit rek. Da nga may laaj man mi wuyu ji ba tàyyi li ñu lay doyee xamoo ko. Tant que toogoo ba procureur na la yow chef d'inculpation yi lii la, sa avocat day génn defaat conférence de presse wax ni diw lii lañ koy toppee.
Ah, kon mun na jàpp ne oto bi lañ koy toppee. Fekk
Mais man dama xamul sax lu ko dugal ci waxi oto moom. Oto moo xam lu tax muy wax oto boo xam ne chèque lañ la fayee nga dem retirer ko mu transparent leer nañ. Loolu koy xanaa moom li mu xalaat la yaakaar rek wax ko de. Moom koy li mu war a wax mooy lu tax moom fi ñu cité turam, li ñu cité seen tur, rapport CENTIF la, Ahmed Dieng cité ko CENTIF ba pare, Ahmed Dieng di doxi soxlaam, Wally Seck ñu war ko perturber yàq liggéeyam. Loolu laay wax parce que Ahmed Dieng Pastef la bokk. Te c'est même Ahmed Dieng laa taxaw na fii jël ay waa ñu ne fondation Ahmed Dieng moo jox xaalis ay ex détenu waa Pastef di leen may xaalis tabaski.
Non, waaye nag li Ahmed Dieng bokkee Pastef loolu wax dëgg fa neexee waru nekk raison, parce que fii la Sonko wax ne ñun ñëpp ci kanamu justice moom.
Waxi Sonko ngay wax nii de yow. Ay li Sonko wax yëpp boo ko toppee, ay li mu wax yëpp, man waxi Sonko moom man ay non Sonko wax na man ay ree la may def, parce que man waxi Sonko laa dul déglu, parce que wax na ma ba tàyyi, daf maa wax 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 ba maa ngi nii tal ma waxoon gisuma ci dara.
Déglu nag parce qu'il s'agit du PM, su waxee dañ koy déglu.
Non, waxuma, c'est que déet yow déggoo ma de.
Ah.
Waxuma la bu ko déglu de fenda, waxuma la fartal say nopp de. Man dama ne man benn nopp laa koy may, man du ma déglu, du ma ko déglu sax ba koy dégg, parce que xam li muy wax man gëwuma ko, maanaam ay waxi Sonko laa gëmatul man. Parce que dafa Am naa merci.
Loolu de am nga ci droit.
Man gëwuma waxi Sonko parce que dafa maa yàgg a wax la ma waxoon defu ko. Tey problème bi Sénégal nekk nii yëpp jaxasoo, kenn xamul ki fait quoi, justice bi jàmbaajoo jaxasoo, rapport yi jaxasoo fii, Cour des comptes fee, CENTIF fii, problème yi topp nañ diw, topp nañ diw, diw boo ko toppee fekk nga si Amadou Sall, day dem ba ci Macky Sall. Problème yi ñu nekk yëpp li ko indi mooy li Sénégal yi taxoon ñun ñu jug doon xeex ba suñu doom yi di dee, ñuy am ñuy tëj emprisonné, mooy d'abord libérer la justice sénégalaise, mooy d'abord dindi fi ay fonds politiques, xaalis commencé leer nga xam du am benn xaalis buy dugg ci lëndëm, mooy d'abord fexe ba teg institution yu forte. Li jiitu d'abord loolu la woon.
Mais à ce rythme là traque bi fan lañu jëme?
Fan lañ jëme mooy lan? Traque bi li war a ji, dama ne la man yow mi jiite, man imam bu ma jiite.
Parce que nee nañ rapport yi ñu ngi ciy dégg am na yeneen rapport yuy génn te am na yeneen turu kilifa yu ci nekk.
Ma ne la di nga man dama jàpp ni lépp loo xamante ni waroon na leer ci ay sàcc sax nag laa la wax yoo xam dañoo sàcc alu réew mi, Pastef yàq nañ ko. Bañ ko yàqee mooy ba ñu libéré wulee justice bi, bañ ko yàqee mooy ba ñu ñëwee jël ministre de la justice changé ko. Déjà ñi fi jotoon nekk rek ñu ngi am problème moom si yooyu, mu ñëw indi Yacine Fall ba ña ngi ko yàq ba ñu jaxase liberté, ñëpp xam nañ fi ne justice bi fi ne ci poste Ousmane Sonko la nekk.
Mais pourtant Yacine mun na def mun na poser acte yu nga xamante ni ku mel ni yow di nga am satisfaction.
Yàlla baax na, ndax mën naa nekk, mën na da ngay fi ne da ngay ñaan rek suwe la dara leerul ci li ngay wax. Comprendre nga? Mais yaakaar naa lu Ousmane Diagne deful xaaruma man Yacine Fall mu ma ci man daf ma siy bett.
Yacine Fall a rappelé que def na passation ak Ousmane Diagne, mais ci à huis clos.
Yàlla na ko place bi jig, mais dama koy fàttali di ko rappeler ne ko moom dafa am fu mu nekkoon niveau international, ñëpp respecté ko.
Mais dafa am tamit lu ma seetlu ci passation yi.
Waaw.
Passation, ay passation fast track laa gis yoo xam dañ ko amal mu gaaw gaaw gaaw.
Waaw, parce que liggéey bi peut-être moo bari, je sais pas, peut-être dafa am yoo xam, je sais pas, peut-être dafa am ay affaires yu ñu war a def, ay nit ñu war a topp te leerul affaire yooyu. Gisoo diggante passation service beeg léegi li fi xew ci ñaata nit lañ fi topp, ñaata dossier ñoo fi yëngatu.
Moo tax sax am ñuy laajte ndax ay dossier Yacine Fall lañ wala ay dossier Ousmane Diagne toujours.
En tout cas ñi ngi bokk bokk daal. Ousmane Diagne xam naa ne moom du topp nit ci lu leerul.
Jox nii digal procureur pour mu topp ni ci lu leerul nañ. Ousmane Diagne moom du def yooyu, te loolu bokk na si déjà.
Mais noo jàngatee ci image
li mu jotoon am ci crédibilité sax moom, gars yi jotoon nañu ko commencé yàq.
Photo bi ñu gis ci diggante Ousmane Diagne ak Yacine Fall, noo jàngatee photo boobu? Am na ñu ne dañoo gis benn Ousmane Diagne bu kontaan, ñii ne Ousmane Diagne bu free, parce que peut-être li mu gàddu woon dafa diis.
Non, Ousmane Diagne mënul gàddu lu diis. Peut-être lenn rek la quoi, mooy maanaam xaw nañoo yàq crédibilité am. Am na sax lu ñu ci jot a yàq, mais Yàlla dimbali ni ko moom dafa fi lu ñaaw duñ koy toppee, te carrière am dafa mus a set rafet. Loolu yàgg naa ko wax.
Bachir Fofana àndul ak yow gis-gis de.
Ah non, parce que c'est normal, parce que mënuñu bokk gis-gis.
Ndax Bachir nee na ci nguuru Ousmane Diagne ci lañ ko jàppee, ci lañ jàppee Abdou Nguer ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw d'accord, mais xam nga moom laa la expliqué. Xëy na te xëy na ñooñu tey loolu bokk na si xëy na li woñ ñaar loxo. Wax naa la fii ne la am na loo xamante ni moom commencé woon na yàq crédibilité am, wax naa la ko, mais moom xëy na lii moo nekkoon problème am. Il paraît que dama koy dégg, wuur ma xaw na am na amul. Il paraît que ñoom démissionné nañ bu yàgg. Dama ko dégg ñu ko rumeur la, dama ko dégg gars yi ñu bari di ko wax naan démissionné. Xaw ma ndax dëgg la am du dëgg, confirmé wu ko.
Dëgg la.
Mais léegi loolu si nit man bu fekkee ñoom dañoo ñëw teg seen lettre de démission.
Intoxication moom dafa.
Waaw, mën na nekk. Bu ñu ñëwee démissionné, est-ce que ñoom démissionné nañ dossier yooyu, est-ce que fekkul ñu démissionné bu yàgg? Est-ce que ñoom ñu doon dox ci digalu justice bi? Est-ce que yàqamti woon ni sonn ñu bay bëgg de ñu doon xool kan lañ fi mën dugal à la place de kii, jël ministre de l'Intérieur dem jox ko sa avocat, sa avocat boo xam ne ku ñu woo moo la porté plainte, ku ñu fi woo moo la porté plainte, ne kenn doo fi wax Ousmane Sonko dara ci réew bu ñu ne état de droit démocrate. Ousmane Sonko nga xam ne amul ku mu duggul sa caaya bi muy opposé fii Sénégal. Fo loolu mooy démocratie. Kenn dañu waxante dëgg rek.
Mais looy xaar ci yooyu la traque quand même?
Non, déggu ma ne traque.
Parce que ni ma la déggee nga dafa mel ni xaaroo ci grand chose, parce que déjà yow dans ta tête jàpp nga ni justice à deux vitesses moo fi am ba
Penda, man traque yi xaaruma si dara lu bàyyi. Penda tamit, Penda yow dama répété rek. Mbagnick Diop lu ko bàyyi? Lu tax damay Diop am liberté provisoire? Lu tax?
Waaye Mbagnick tamit ndekte depuis samedi lañ ko la jot convocation dem. Omar Faye de moo ko wax ci xibaar yi.
Non, man xam laa dama ni.
Te Mbagnick tamit dem nañu entendre ko ba tey yëguñu ko. Mbagnick tamit bëri na sutura de.
Non, c'est que Mbagnick intouchable la. Ñëpp ko doon wax Mbagnick Diop. Non, gisoo gars yi ñu wax si internet bi, non Mbagnick ki nga xam ne non vraiment justice am na nag, ki nga xam ne intouchable la, kii nangam nangam. Te pourtant wax intouchable boobu ñu koy waxal ni tey la gën a leer. Takkal nañ ko bracelet mu dem. Am na ñoo xam ne ñoo ko gën a mérité bracelet boobu. Amul lenn lu ñuy wax lu am comme alibi lu Mbagnick Diop war a génnee foofu noonu, loo xam ni Farba Ngom mënu koo génnee, wala Lat Diop mënu koo génnee, wala Badara Gadiaga mënu koo génnee, wala keneen ak keneen mënu koo génnee. Lan la wax ma? Jàpp ñi ñu tëj ci kaso bi ñoo xam ne ay délit d'opinion, nit ñu koy topp ci affaire xaalis, nga bàyyi ko 700 millions ñu war a leer, nga bàyyi ko mu ñibbi, may ko liberté provisoire. Loolu mooy.